Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, 7 waxtu jot na tey jii di gaawo 9 fan ci weeru mars ci atum 2024. Ñu ñëw ci xibaaru marax yi. Li fi gën a fës di jokkalante ay lenge ki nga xamante ni moo wuutu ki fi njëkkoon jëwrinu njiitu jëwriñ yi ci diggante kii di Amadou Ba mi nga xamante ni mooy génn, ki ñu doon jox lenge yi di maître Sidiki Kaba. Moom nag kii di maître Sidiki Kaba fësal na ay kàddoog njàppalek nguur gi ci Amadou Ba. Mission bi nga xamante ni moom la fas yéene def daanaka ci bu as tuuti rek ñu ubbi li di campagne électorale. Di fàttali ni Amadou Ba moo jiite coalition Benno Bokk Yaakaar ci élection présidentielle yi ñu jëm. Kii di Cheikh Tidiane Dièye, avenir, moom mi nga xamante ni moo jiite avenir bi ñu bëgg, moom nag yëkkati na ay kaddu ci pal gu bees gi nga xamante ni pal nañ ko njiitu jëwriñ yi. Kii di nga xamante ni moo yor njiitu jëwriñu yor biir réew mi di Mouhamadou Makhtar Cissé, yëkkati na ci ay kaddu, nee na am na njortu rafet ci moom, waaye tamit mu organiser ay élections yu mucc ayib. Leneen li ci saa si rek mi ngi doon yëkkati ay kàddoom ci ak jàkkaarloog taskatu xibaar yi nga xamante ni ñu ngi ko doon def waa Awalé bu Abdourahmane Diouf mi nga xamante ni moo daal di dem daal di fekki ji coalition bu Diomaye mi nga xamante ni mooy bu coalition Diomaye Faye. Leneen li, ay bés bu ne rédaction bu Télévision Futurs Médias da leen di defal ay dossier ànd ceeg yenn ci suñu reporter. Tey ji Abdoulaye Diop ñëwaat na ci mburu mi nga xamante ni dañ ko doon tere jaay ci boutique bi. Loolu nag gis nañ ni décision yooyu ba léegi kenn wéyulu ko, te pourtant de nekk na décret boo xam ne signé nañ ko depuis 1980 2019. Coowal mburul moomu ak yenn ci boulangerie yi nga xamante ni dañoo joxoñ baaraamu tuuma ñii di nguur gi, nee nañ ñoom ñoo tax ba nit ñi respecté wuñu ko, ba ñu seetlu nii tamit mburu yi ñu ngi koy jaayee ci boutique yi ba léegi. Loolu buñ ci taftalee xibaaru tàggat yaram yi nga xamante ni nañ ci ñëw ak fédération yeeg mbirum attelage yeeg ak coppite yu bees yi nga xam ne seetlu nañ ko ci biir xibaar yi, daal di buur ñu daal di tàggatoo ak yéen nes tuut ñëw yaatal xibaar yi. Jaa ngeen jëf mbokk téléspectateurs yi, ñi ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, maître Sidiki Kaba moo daal di wuutu kii di Amadou Ba mi nga xamante ni def na lu tollook at ak genn wàll ci bopp jëwriñu réew mi. Moom nag amal nañu li ñu duppee jokkalante ay lenge yi tey jii ci suba si. Ñu ngi ci ni yëkkati ay kaddu, moom kii di maître Sidiki Kaba daal ne Amadou Ba feddali nañ ak kóllëreem, dinañ seetlu yi tamit ak njàppandal gu nguur gi ci mission bi nga xam ne moom la fas yéene amal ci waajtaayu élection yi, campagne bi nga xam ne ay waxtu rek moo ci des ñu daal di koy ubbi. Ñu teewlu reportage Fatima Touré ak Alioune Diagne.
Amadou Ba jox na lenge yi ki nga xam ni moo di Sidiki Kaba ci ab cérémonie de passation de service. Ñaari jëwriñ yi ku ci nekk rek am engagement jëriñ sa réew. Ki nga xam ni moo fi nekkoon ilimaanu jëwriñ yi di Amadou Ba, moom mi le nag ci ab discours mu remercier bu baax ki nga xam ni moo di président Macky Sall. Mu xamale nag ni weer yi mu def ci bopp primature, gëm na ni liggéey na fa lu am solo.
Di gërëm président Macky Sall. Bu ñu fi dajee tey, moom moo tax. Moom moo ma jël def ma premier ministre. Ba pare def ma candidat bi nga xam ni moom la bëgg ma wuutu ko. Kon kooku sant ak delloo ko njukkal, lu ma ci def xeeb naa ko.
Ki nga xam ni nag moo ko wuutu di Sidiki Kaba ne nag jàpp na ni liggéey bi koy xaar biir primature yombul, waaye lépp lu mu mun a def ngir jaar ci tànk ki mu wuutu dina ko rek daal ci def.
Premier ministre, gis naa ni nga doxalee sa liggéey ci primature, dinaa ci sukkandiku jaar ci say tànk. Gis naa itam ni nga doon liggéeyee ak sa ay collaborateurs, loolu itam dinaa jaar ci say tànk. Dinaa def kéem kattan ba objectif yi ñu am yépp ñu atteindre ko.
Lu jëm nag ci présidentielle bi ñu dëgmal, ilimaanu jëwrin bu yees bi nii moom ak gouvernement wam noppi nañu rek ngir jàppale bu baax ki nga xam ni moo di candidat Benno Bokk Yaakaar.
Ñu lay souhaiter bonne chance. Dina métti parce que campagne bi commencé na. Na nga xam ne am nga le soutien du président de la République, donc am nga le soutien de tout le gouvernement et am nga le soutien de toute la coalition Benno Bokk Yaakaar.
Amadou Ba nag moom di woote ngir ñu ànd xàcceendoo dóorandoo ngir victoire boobee ñëw ci ñoom.
24 mars bi.
Fatima Kane, jërëjëf. Kii di Cheikh Tidiane Dièye mi jiite Avenir bi ñu bëgg, moom nag yëkkati na ak kàddu ci pal gi ñu pal kii di ministre de l'Intérieur bu yees bi di Mouhamadou Makhtar Cissé. Moom nag dafa ni am na ci njort lu rafet te itamit di gën a ñaax kii nga xamante ne la ñu tabb mu ngi mu fas yéene organiser ay élections yu mucc ayib. Mi ngi doon xamle ay kàddu yooyu gannaaw conférence de presse bi nga xamante ñii di waa Awalé bu Abdourahmane Diouf doon na ko def. Awalé googu nag ñoom fekk ji nañu coalition bu Bassirou Diomaye Faye ci élection yi ñu jëm. Ñu teewlu ci leeral rek Al Assane Ba ak Amadou Ba.
Ginnaaw bi mu toogee xalaat, waxtaan itam ak ñi nga xamante ni ñoom la bokk ndol coalition Abdourahmane 2024 ci 46 département yi fi nekk, mu yokk ci xalaat bi nga xamante ni comité de synthèse bi jébbal na ko, ci la jël dogal ni dafay jàppale candidature bu Bassirou Diomaye Faye.
Ba ñu demee nag ba war a wax loolu, ci le président Macky Sall def discours am 3 février ne élection yi ajandi nañ ko. Moo tax mënuñu ko woon wax officiellement parce que instant boobu Sénégal mu ngi ci crise. Léegi nag, puisque yooyu yëpp jeex na, en tout cas moom la ñu espérer que ne yooyu yëpp jeex na, ñu fësal devant les Sénégalais que ne la coalition Abdourahmane Diouf 2024, le parti Awalé ak Abdourahmane Diouf, man en tant que candidat, choisir nañ la coalition Diomaye président, choisir nañ Bassirou Diomaye Faye comme suñu candidat élection présidentielle. May préciser que ànd boobu defuñ ci benn condition, négocier wuñu dara ak ñoom.
Mu bëgg loolu ci tànneef wi mu def candidat bi di Cheikh Tidiane Dièye. Mënta woon ñàkk teew ci conférence de presse bi ngir feddali kóllëreem, waaye itam félicité ko ci dogal bi mu jël.
Bi muy demee ba ñu gàntal candidature am, mu war a dugg ci coalition, laaj na ma lan laa ci xalaat ak fan laa jàpp ni waroon na faa mën a dem. Bi ma ko waxee sama xalaat, bàyyi ko itam ci sagoom ak parteem pour parti bi xalaatal ko. Bi mu demee ba jël décision ni ma moom kat parteem nee na dafay dem ci coalition Diomaye président, ma ne ko loolu itam décision bu baax la, parce que li ma yàgg fexe mooy ñun ñi nga xam ne ñoo bokk le pôle patriotique, ñun ñëpp ñu fexe nekk ensemble. Parce que tey li am solo moom laa ko waxoon ne ko mooy ñu xam ni askan wi moo soxla ñun ñëpp ñu booloo.
Ci tabb gi ñu tabb Mouhamadou Makhtar Cissé ci bopp ministère de l'Intérieur, candidat ci élection 24 mars bi ne bëggut a commenter nit ki, waaye li mu jàpp ni li ëpp solo mooy mu fexe ba moom jëwriñ ji comprendre lii Sénégal di nekk di dund ci jamono ji ak lan moo ci war a nekk taxawaayam.
Kooku nga tudd ni Makhtar Cissé, yaakaar naa lu rafet ci moom, am naa yéene bu rafet, xamuma ko, waaye jàpp naa ni ku mën a natt la, koo xam ni natt na réew mi li mu soxla ak fi mu toll. Te bu ko defee rek dina xam ni ci mission la nekk. Mission nag app bu gàtt ci askan wi moo soxla dem élection, askan wi moo soxla woote, askan wi moo soxla tànn kii koy jiite, ndax askan wi moo soxla tourner page bi nga xam ne dund nañ ko pendant 12 ans pour jàll ci leneen.
Message bi kon leer na: Sénégal di dund situation bi nga xamante ni jàpp nañ ni guléet la, ay mesures exceptionnelles ñu jël ko, war a amal ab campagne, waaye itam scrutin bi nga xamante ni bu exceptionnel la.
Alassane Ba, jërëjëf. Ñu dellu si waat, ñi ngi yëngatu ci wàllum ndox. Ñoom nag bis bi niñ ko fas yéene gën a jëmmalee démb ci 8 fan ci weeru mars ci atum 2024 gi, mooy ñu gën a ñoŋal njàngum xale yi, ndax ñoom ñooy ëllëgu réew mi. Ñu teewlu ci leeral geeg Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Jigéen ñi nekk ci diwaan Ndar Géej daane ko seeni ay mëbët benn la: fexe ñu daal leen di jàppale ci jëm ci wàllu ay financement, waaye tamit fexe lu jëm ci wàllu ko seeni liggéey ñu gën ko ñoŋal. Ñi nga xamante ñooy yëngu ci wàllu sécurité, ñoom daal di amal ndaje bu ni mel. Ñoom nag li ñu gën a bëgg mooy ñu gën a fonk ñi nga xamante ñooy ay jigéen di liggéey jëm ci wàllu sécurité.
Parce que tey boo xoolee gardiennage bi dafa doon loo xam ne dañ ko jël, loo xamante ne dañ ko oyofal, dañ ko soofantal, rien que rek parce que dañ naan kii day garder. Et pourtant liggéey boobu noonu moom lañ war a gën a jox àqam, ndax lan da ngay gis risque bu nekk.
Ci wàllu weer bi ñu jagleel lii di jigéen ñi, ñoom nag ñu gis ni wàllu financement yi day manqué, te loolu itam war nañ leen ci mën a jàppale.
Pour ñu jot ci dafay jafe, te gis ngeen agro business bi nu mu doxee ci biir Saint-Louis, ñu jàppale leen ci financement, parce que la plupart des femmes amuñu garantie. Donc ñu faciliter leen finance garantie yi ba nga xamante ni ñoom dinañ am xaalis boo xamante ni dinañ ko liggéeyee.
Feetu mars bi lee ñu gis ni nag jigéen ñu bare dañuy def ay xumbaay, waaye ñi nga xamante ñoo nekk ci Office des lacs et cours d'eau, ñoom la ñu gis mooy fexe jàppale xale yi, gën leen yar. Moo tax sax ñu jàppale ñi nga xamante ni seen i gis-gis dafa xaw a néew.
Ñun tamit jigéen ñi, boo gisee lii moo nañu yem tamit ci sunu mumbaay ak fecc, waaye dañu xam ne ñun tamit ay jigéen lañ, te comme jigéen lañ am suñu taxawaay société bi dañ ko war a matale. Moo tax tey chaque année rek ñu jël suñuy bagage xañ ko suñuy bopp, Dem yóbbul ko suñuy ay morom yoo xam ne yittee woon nañ.
Ci diwaanu Ndar Géej, kàddu gi benn la. Ñoom jigéen ñi, la ñu bëgg mooy ñu gën leen a jàppale ci seen wàllu dund, ñu gën a mën a nokki, waaye tamit financement yi ñu mën leen ko jox ngir seen liggéey gën a mën a ñoŋ.
Jërëjëf Ousseynou. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, attelage bu équipe nationale yu Sénégal yi. Daanaka ku ne xam na ni Aliou Cissé dañ ko tabaat ci bopp équipe nationale bu Sénégal ba fii ak atum 2026. Yeneen coppite am na ci bu ñu sukkandikoo ci waa fédération sénégalaise bu football, ku ci mel ne kii di Pape Thiaw mi nga xamante ni dafa daal di nekk léegi adjoint bu Aliou Cissé ci équipe nationale A bi. Ndax lu ni mel mën na yeggale liggéey bu ni mel? Yenn ci borom xam-xam yi nee nañ loolu du surprise, ndaxte moom mi ngi doon daanaka di ñëw ci équipe nationale bi di ci wone wala di génn wone gëstoom foofu ci wetu Aliou Cissé. Ñeneen ñi jàpp ne expérience bi dina des, surtout bu Aliou Cissé nekkee ci yenn ci ay jafe-jafe. Ñu teewlu ci leeral geek Cheikh Sadibou Diarra.
Ay coppite am na ci staff technique yu équipe nationale football yu Sénégal yi, ñu teg ko ci ay promotion interne.
Sélectionneur yu bëri dañu jógee catégorie bi ñuy yore woon, yéeg ci catégorie supérieure. Mën nañ citer exemple Pape Ibrahima Faye bi xam ne U15 yi la yore woon, léegi mu dem U17. Foofu Serigne Saliou Dia moo fa nekkoon, jóge ci U17 yi donc dem ci U20 yi. D'ailleurs ñoom la nekkal sax actuellement Accra pour les Jeux africains. Constat beneen bi mooy ci beach soccer bi, foofu rek la ñu constaté départ, parce que Mamadou Diallo ak adjoint dañ leen remercier, certainement à cause de coupe du monde bi ñu def. Xam na Sénégal dafa toog premier tour.
Pape Thiaw, ancien sélectionneur gaynde locaux yi jël CHAN bi mujj, def nañ ko adjoint Aliou Cissé. Nomination bi nga xam ne warul indil lu bëri équipe nationale bu Sénégal.
Loolu du surprise parce que déjà mu ngi woon ci staff bi. Maintenant loolu la mën a apporter Aliou Cissé, man gisuma lu mu koy apporter, parce que pour man Pape Thiaw yorul profilu adjoint bi xam ne war na mën a ñëw jàppale coach titulaire bi pour mu changer match. Je me dis que à Pape Thiaw, profilu Aliou Cissé bi muy débuté équipe nationale moom la yor. Man li ma xalaat mooy def dañ ko fa andi pour mu peut-être imprégné wu ci haut niveau, préparé wu peut-être à prendre le relais, mais du moom daal moo yore profil boobu. Gis naa ne ay adjoint bu mën a ñëwoon jàppale Aliou Cissé pour mu changer par exemple le cours d'un match, profil yooyu manqué wul footballu Sénégal. Ku si mel ni Malick Daf, ku si mel ni Mame Moussa Cissé, genre coach yooyu, Bassouaré Diaby, ñooñu ñoo am profil boobu.
Ay coppite ci équipe nationale football yu Sénégal yi ngir mottali ay mbébét yu bëri, bokk ci dem ci CAN ak mondial yii di ñëw.
Jërëjëf Cheikh Sadibou Diarra. Ñu jàll ci dossier yi nga xamante ni rédaction bu télévision Futurs Médias da leen koy dégtal njeexitalu ay bés bu ne. Tey ku ne xam na ni njaayum mburu ci boutique dañ ko tere fii ci Sénégal gannaaw ab décret bu ñu amaloon depuis ci atum 2019. Waaye dañu seetlu ni jamonoy coronavirus ba ak bàyyeeku goo xamante ni léegi dañu seetlu ni mburu yi ñu ngi koy jaayee ci boutique yi. Lenn ci service régional yi ñoom xamle nañ ni ci boppam jamono ji situation réew mi moo tax ba lii ñu doon def ci ay opération amatuñu ko comme ni ñu ko daan defale. Ñeneen ñi ci nga xamante ni ñooy boulangerie yi, ñoom teg baaraamu tuuma ñii di nguur gi. Nee nañ rigueur bi nga xamante moom lañ ci doon xaar gisuñu ko ci. Ñu teewlu ci reportage yu Abdoulaye Diop.
Boutique yu bari ci biir Ndakaaru dañuy jaay mburu comme fii ci Parcelles Assainies.
Day jënd fi mburu, mburu day dox fi quoi, tuuti tuuti. Tamit xam nga man tamit du man quoi, man yàgguma fi, moo tax fii la fekk gars yi day jaay mburu quoi.
Noonu tamit la demee ca Pikine. Borom boutique bi mi ngi soog a jot ci mburu miñ koy indil ci ngoon gi.
Grand, yaa ngi si jàmm? Day jaay mburu ah.
Lu ko soriwul loolu, kii moom day jaay mburu ci benn kiosque. Ne na liggéeyam léegi doxatul comme bu njëkk. Am na yeneen borom boutique yu nekk ci Pikine yi nga xam ni dañuy def benn kiosque ci seen buntu boutique bi di fa jaayee mburu.
Ci atum 2019 nag ci la nguuru Sénégal tere woon ñuy jaay mburu ci biir boutique yi, ci décret bi nga xam ni moom la jëloon, mu ëmb lépp luy yëngu ci wàllu boulangerie ak pâtisserie, niñ leen di defaree, niñ leen war a jaayee. Lii nag ñi ngi ko tàmbalee doxal ci bi coronavirus ñëwee ci réew mi. Mujj gi nag mu mel ni dañ ko bàyyi, waaye ki jiite service régional du commerce nee na tere bi mi ngi fi ba léegi.
Dara changé wul ci décret bi, dara changé wul ci arrêté yi. Li fi nekkoon moo fi nekk, te boulanger yi soxla nañu ñu assainir lañ seen secteur ba nga xam ni ñoom li leen di lié ak ñi distribuer contrat lay doon ci ay point de vente. Point de vente yooyu tam ñu xam ko.
Armand Seck moo jiite service d'hygiène bu Ndakaar, nee na mburu kenn waru ko jaay noonu rek.
Ndax ki nga xam ne moom moo jaay mburu mi nekk na koo xam ne dañ ko war a saytu ci wàllu wér-gu-yaram comme képp kuy jaay lekk. Donc war na am li ñuy tuddee certificat d'aptitude à la manipulation et à la vente des denrées alimentaires boo xam ne ab docteur moo koy jox. Bu loolu amee, fi muy jaayee mburu bi dafa war a nekk foo xam ne day set sell, waruñ ko booleeg leneen. Bu dee ci biir boutique yi, li ñuy faral di gis mooy ñiy jaay ci boutique bi dañuy jël mburu bi teg ko ci kaw comptoir bi, duñ ko muur ba pare teg ci aussi mburu bi. En même temps ñuy jaay mburu bi, dañuy jaay leneen. Mun nañ jaay saabu, mun nañ jaay eau de javel, mun nañ jaay xorom, mun nañ jaay sax këriñ. Donc jaay boobu ngay jaay di laal lu ne, teg ci aussi xaalis bi nga xam ne moom ngay encaisser, mën na indi lu ñuy wax contamination, maanaam mën na tilimal mburu mi.
Li tax nee na li mu mën a andil ñi nga xam ni ñoo koy lekk ci ay loraange bari na.
Taw mën na dem ba def ay biiru tënj. Mun nañ aussi am li tubaab di wax intoxication collective, c'est-à-dire mburu mi contaminé lu ëpp benn nit.
Service du commerce ni liggéey bi am na jéego bu am solo bu mu ci def ba mu ko tàmbalee ba léegi.
Lu tollu 18 700 baguettes pain saisir nañ ko fi. Soo ko xoolee aussi itam, li nga xam ne moom mooy vélo yi, 126 saisir nañ ko ci, Jakarta yi 29, pousse-pousse yi 54. Loolu lépp muy wane effort bi nga xamante ne ñu ngi ko doon def.
Liggéeyam bi nag, kii jiite Fédération des boulangers du Sénégal nee na des na, ndax tëralin bi ba léegi kenn respecté wu ko ci boutique yi.
Dafay jaay mburu boutique moom dara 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 kenn comprendre daal dara laa wax, lu la neex, lu waaye neex, lu ko neex loo si man.
Ndodd kan lañ koy teg?
Xanaa gouvernement bi, état bi, ministère du commerce, ñoom ñoo doon def seen loolu. Mais nag xëy na dañoo amul moyens yi. Kon ñoom ba ñuy signé décret bi war nañu sóoraale loolu su amuñu moyen bu ñu signé dara.
Service régional du commerce de Dakar ni bàyyiwuñ benn yoon seen liggéey, waaye yëngu-yëngu yi am ci réew mi moo tax ñu xaw a dal ndànk.
Climat politique bi parfois moom moo mel noo xam ne ci ay manifestation ak yu bari dafa favorable trop ci administration du commerce pour mu def ay opération. Donc moo taxoon ñu xaw ko ralentir tuuti, mais ak koor gi di ñëw ak échéance yi ñëw aussi dañuy wéer opération.
Amadou Gaye di ñu dalal ci boulangerie fii nag ay xeetu mburu yu bari la ñuy defar. Am na sax ay étudiants yi nga xam ni ñoom lañ fi jàngal ni ñuy defalee mburu ci wàllu boulangerie ak pâtisserie. Tey sax am na benn professeur bu jóge France ñëw di leen jàngal naka la ñuy defaree ay croissant.
Suñu slogan: suñu mburu du génn suñu boulangerie, parce que jàpp nañ ne mburu ay loxo yu bëri waru ci waru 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 maanaam warul jaar ci ay loxo yu bëri avant ñu koy jëfandikoo.
Président de la FNBS nag ni ndigal li tere jaay mburu ci boutique yi du Dakar rek la war a am, waaye réew mi yépp lañ ko tere. Li mu seetlu nag mooy Dakar rek ñoo ci tàmbaleegul, te ñoom sax ba léegi li leen dese bari na.
Jërëjëf Abdoulaye Diop. Beneen gëstu bi ca Pikine la. Foofu nag li leen sonal mooy fiilu courant yi jaar ci yu sorewul dara balcon yi moo leen sonal, rawatina ci digg yoon yi. Mu nekk nag loo xamante ni lu jaaxal lool ña fa dëkke la. Ñoom ci boppam ña ngay woo waa Senelec ñu xoolet yan yoon lañu war a mën a jaar ba nit ñi nekk ci sécurité, ndaxte loolu mën na jur jéyee. Ñu teewlu ci reportage ak Habib Faye.
Fil yi ñuy gis mu jaxasoo ci potu làmp bi, jaar ci kër yi, ci balcon yi ci boppam it. Lii moo di xar kanamu banlieue bi.
Fii nag ci zone industrielle, quartier la bu nekk ci Pikine. Ñoom ñu ne ci haute tension la ñuy dund ay at a ngi nii, ndax lu ko waral moo di poteau électrique ya ñu samp ci wet gi di leen jural ay musiba. Ñoom ñi fi yeewoo, ñu ci bëri ci ñoom ñàkkum kaaraange courant gi ëlëb na seen xel.
Danger bu métti la, danger bu doy waar. Te bon, man je dis que fii à Pikine gis nañ sax beneen problème bu gën a grave, muy fil haute tension yi dañu traversé ay concessions, comme par exemple boo duggee vers buntu Pikine, derrière Brioche Dorée bi jëm zone industrielle, foofu ay fil haute tension ñoo fa nekk, ay fil haute tension yoo xam ni au début amuloon ay dëkkuwaay, mais tey jii ay maison ñoo fa ne, ay concession ñoo fa ne, moo traversé ba dem ginnaaw raay.
Fii newul woon foo xamante ne nit war na fa mën a dëkk, ndax haute tension yi dafa dangereux. Daawaati géej am na ku mu rey ki xamante ne fi ngeen taxaw ci ginnaaw mooy magasin Supeco fi mu nekk. Benn waa bu ne dafa doon ñëw di souder zinc, mais courant da ko xëcc. Booy xool haute tension yi sax dañ ko dindi, mooy yi ndaw yi, mais yi mag a mag lañ fi bàyyi.
Ni ñu installé filu courant yi, xale yi duñ ci mucc, ndax ñoom saa su nekk ñooy ëpp ña cay loru. Waajur yi njàkkare ak tiit gane leen, te donte sax nawet gi jege si na, bu tawee kër yi taa, ndox mi jaxasoo courant gi.
Parfois da ngay jékki-jékki mu taw mu am ay fet, wala nga jékki ceeli laal ko mu am ay fet. Léegi bu ko defee yow sa xel du dal, te yu mel ni baaxul sax ci cerveau ba yow mi di téléphone sax di ko romb nii wóorul, parce que danger la.
Très souvent da ngay gis ne fil yi dañuy jege toujours balcon yi, te loolu insécurité la, danger la pour xale yu ndaw yi, mais particulièrement xale yi nga ciy gën a tiital, parce que mag amaana peut-être su gisee ne lii danger la mën na ko moytu, mais xale xamul danger boobu.
Ba jigéen mun nay weer sax jaawale ligne am ak filu courant, danger boobu danger la.
Ku ci nekk nag am na loo ci jot a dund.
Li bees amoon na fi histoire boo xam ne quelqu'un boo xam ni dafa toog jamono nawet la, muy seetaan télé, téléem xaw fulu, mooy jamono antenne yooyu, mu jóg di laal branchement am la doon laal ci réseau canal yi, mais branchement bi dafa jaxasoo ak fil courant bi, mais fil courant bi daf ko mbëj ci kaw la deewee.
Je me rappelle très bien, même ñi xale bi yor réseau canal dee na fi dee bu métti. Dafa dem wetu kër Maxor jógee di defaral branché kenn, mais ni mu sànnee fil bi da ko xëccaat daf bu woo koŋ. Loolu je me rappelle très bien, c'était un dimanche moom tamit, ndeysaan Thierno, yàlla na ko yàlla yërëm.
Quartier zone industrielle am na lu toll ci 74 kër, bu ci nekk mënta dépassé ñaari étage, ndax la ko waral moo di courant haute tension yi. Lii ab norme la bi nga xam ne jëwriñ gi ñu dénk wàllum tabax gi moo ko jëmmal. Askan wi ñoom yàgg nañoo artu waaye furaas.
Ba ñuy lancé alerte bi c'était 2000 ba léegi ñaata at la, mais mënuñu am gain de cause. À chaque fois dañ ñëw fii indi seen oto yi naan dañuy nettoyer. Non, ñun lii sax daf ñuy dal parce que ñun après dañuy dindi fii di ñu dóor. Léegi autorités yi fi nekk ñoom taluñu ñu sax. Donc ñun quartier bi aussi peut-être yuuxu rek la ñu mën, parce que am nañ ci cas, am nañ ci ñetti cas ba ñeent.
Ngir ñu dund te courant du mas kenn te it du fa rey kenn ci seen dëkkin yi, ñoom ñi di yewoo ci Pikine di woo waa Senelec ñu changé anam bi ñuy installé fiilu courant yi ci kër yi.
La protection civile war nañ ci jóg, la Senelec war nañ ci jóg, direction de la protection civile, mais aussi les populations ak aussi au niveau des quartiers, les délégués des quartiers ñu jóg def ci des mobilisations, def ci des rencontres de sensibilisation, yee nit ñi ni nañu moytu fil courant yi traversé balcon yi.
Te fu mu ne nii même boo naroon def ay trois étages, quatre étages doo ko mun def. Ñun booy xool suñu bâtiment bi dañoo bëggoon yëkkati ba six étages, mais dañu ko tere. Yaa ma dégg, ñun dañu ne mënoo leen def plus de deux, donc benn rek lañ def.
Moonte de code construction bu Sénégal ci article R12 am, jëwriñ gi ñu dénk wàllum énergie, wàllum tabax gi, wàllum wérgu yaram ba ci sax wàllum protection civile, ñoom ñi ñoo rëdd ay règle jëmale ko ci kaaraange goo xamante ni des nañ koy jëfee ci tabax bâtiment yi ñu war a dëkk. Ci li ñeel anam bu ñu war a installé, moo xam gaz la wala sax courant la ca kër yi. Ñun jéem nañoo woo waa protection civile waaye nanguwuñoo jël seen téléphone.
Désolé, mais le numéro que vous avez appelé n'est pas disponible. Veuillez laisser un message après la tonalité.
Jërëjëf Abi Faye ci reportage bu am solo boobu. Jaajëfal leen. Élément bi moo doon tëj xibaaru mbarax yi. Nes tuut Cheikh Tidiane Diaw dina fi ñëw faram-fàccee xibaar yi ci kàllaamay français. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yi, wéy leen di deseendeek programme yu télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.